Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëggen baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Sokh Sokh war na Papa Ngane Faye Pakala bu Pakala Sokh Sokh bëre mag ak xale Pakala Sokh Sokh xale bu mag la, expérience face à la jeunesse. Pakala Pape Ndiaye, Pakala Sokh Sokh. Sokh mooy noonu ginnaaw Pakala ngeen jàkkaarloo Pakala ak Sokh Sokh. Pakala Sokh Sokh, arbitre sifflé na, ñaari mbër yaa nga ca. Pakala Sokh Sokh, Sokh Sokh moo leen woon ginnaaw. Sokh Sokh Pakala, Sokh Sokh moo final woon daaw moom ak Ibou Ndiaye Ëbbali. Pakala Sokh Sokh, Pakala Konjo, Pakala Sokh Sokh, Pakala jël na ko mu bañ. Pakala Sokh Sokh, épreuve de force. Pakala Sokh Sokh ña nga ca. Pakala koy jéem a jël. Pakala am na ngeen waaye Sokh Sokh jàpp. Sokh Sokh daw na bañ na. Pakala plaqué na ko, may na Pakala Sokh Sokh. Pakala plaqué na ko, Sokh Sokh bañ na. Sokh Sokh daw na jël ko. Oh, Sokh Sokh Pakala, Sokh Sokh daw na takk na ko. Sokh Sokh takk na Pakala, Pakala bañ na. Sokh Sokh takk na ko. Sokh Sokh public bi ñuy wax. Oh, ñaari mbër yi bëre nañ. Sokh Sokh Pakala, Sokh Sokh la nee naa leen c'est un phénomène. Sokh Sokh Pakala, nee naa leen bàyyi leen ko xel, c'est un phénomène. Mbër mu El Hadj Ndour bi, mbër mu El Hadj Ndour bi, c'est un phénomène ce gosse. Comme je le dis souvent, nee naa leen xale yi daa bëri ay trompeur. Ëpp ko taxul nga mën ko, ëpp ko doole taxul nga mën ko. C'est un phénomène ce gosse.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëggen baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, Ñu bëree ba pare mu ñëw faama.